Retard ndax am na ab film boo xam ne war nañ ko jàllale. Waaye suñuy tàmbali rek, 2 simili moo ñu des laataa ñu egsi ci xibaaru marax yi. Touba ca Kanam dañ leen tàmmoon ci gis ci yenn yu jëm ci social ak luy defar biir Touba, booru jumaa jeeg yi ñu mel. Waaye bi la yoon ngeen sumb liggéey gu gën a am doole, muy defar yooni Touba, ngeen tuddee opération defar yoon wi. Lu tax bo ngeen gën a ubbi seeni bunt ci loolu?
Waaw, sëñ Hassana, xam nga tey lu ñuy wax, lu ñu bëri dafa am loo xam ne dañ koy fàtte. Ñu yaakaar ne Touba ci Kanam xëy na ci xëy na loolu sax social la. Mais ku xam Touba ci Kanam, Touba ci Kanam ci mbënd, ci inondation la commencé. Ndax ci njalbeen bu ñuy wax ne Touba ci Kanam tey gin dañu commencé woon teg benn groupe, benn association boo xam ne dañ doon dénoncer loo xam ne lu ay affaires yoo xam ne c'est amul si du c'est loo xam ne du yoon warta am Touba. Dénoncer baax na, mais nañ ne nañ trouver solution. Ci loolu lañ nekkoon rek far Ndaamaatu nekk ci ndox mi. Ñëpp ñu ngi fàttaliku jumaay sëñ Saaliw ba mu nekkee ci ndox mi te màggal gi jub si. Touba ci Kanam jóg fan yooyu la koy doog a formé guñ sax association. Mais ñu jaayante taxaw ne nañ génne ñii ci ndox mi. Ci lañ indi ay pexe, jaayante, ku nekk loo am nga joxe ko ci. Sëñ kii ñëw jàppale ñu ci, Sëriñ Modou Kara ak taalibe mi, ñu ànd ak ñoom jàppale ñu ci très bien ba ñu génnee ci waa Ndaamaat. Kon ku xam Touba ci Kanam xam ne fa la njëkk a commencé avant association bi di samp. Kon tey bu ñu ñëwee ba toll fii ci lu ñuy def ci social, te lu ñuy def ci santé, ci lu ñuy def ci environnement, donc ku xam mbënd mi xam ne wax dëgg Yàlla lii suñ njiglaay la. Ndax ci moom lañ commencé te incha Allahu balaa ñoo pare ci biir émission bi sax dañ leen ko woon que suñu nit ñi jàppale lépp loo xam ne ci mbiru inondation la biir Touba, dinañu woon gannaaw.
Dinañ ko wan ginnaaw. Lan lay demee, ci yan ponk lañ koy teg, nan la ñu war a mën a def ba loolee ti mat, loolu la ñuy war a ànd ci waxtaan bi tey ak kii ti Alpha Amadou Thiam, bokk ci cellule communication bu Touba ci Kanam. Tàmm nañ ci wax ne lu jëm ci mbirub mbënd mi la, waaye loolu dafa nekk ab compétence boo xam ne dañ ko délégué ci nguur gi, am ñoo xam ne ñoom lañ ko jox. Nan ngeen di liggéey ak ñoom? Parce que yenn saa yi itam di xam nañ ko du yomb nit ki bëgg jug defal dara boppam su fekkee ne am na ñoo xam ne ñoom lañ ko jox. Nan ngeen di liggéeyee ak waa ONAS ak waa mairie bu Touba ak ñeneen ñi xam ne ay kilifa lañu yu nekk ci Touba te ñu jox leen ñoo xam ne dañoo war a xeex lii ti mbënd mi?
Waaw, jërëjëf sëñ Assane. Xam nga ñun dañu ñëw fekk ay autorité ñu ngi fa. Ñoom ñu sumb ay liggéey. Waaye ñun tamit dañuy ñëw dajaloo, ñu ne kat lii xëy na nañ def lii pour jéem a defal suñ bopp. Mais Yàlla def na ne ci tawféexam ñu nag waa ONAS ak waa AGEROUTE ak mairie bi ñu ngi nekk en parfaite collaboration. D'ailleurs même opération defar yoon yi, avant ñu koy commencé, ñuy fàttali bokk taalibe bi ne leen ne lii dañ ko commencé kër ba ñu sëñ bi joxee ndigal. Dañu toogoon kër sëñ Bas, toogat waa ONAS, toogat waa AGEROUTE, teg point yi nga xam ne moom la ñu waroon def, plus de 20 points yoo xam ne moom lañ toogoon ak ñoom ci ren. Xëy na ci biir film bi da ngeen gis ci biir film bi ni bañ toogee ak sëñ Bas pour won mbokk taalibe yi, pour won waa Touba ne xam ne Touba ci Kanam jëlul rek ñëw taxaw di demal boppam. Déedéet, dañaa ànd ak autorité yu fa nekk di liggéey ak ñoom, ku nekk wàll wi nga nekk rek ànd na ak yow ñu liggéey, ñuy liggéey ngir Touba jëm kanam.
ci ak moom
Donc loolu nañ ci dalal xel ñëpp. Bu film bi ñëwee, danañ gis lépp loo xam ne Touba ci Kanam kii, ndax en matière de communication ñun lépp lu ñuy def rek dañuy indi firnde gi. Kon ci loolu nag autorité yooyu nekk fa ak lépp lu ñuy def tamit dañuy ñëw authentifier ko. Lu mel ne ONAS day ñëw xool ko, waxal seen bopp ne lii baax na. Kon nag ñu bëri di xel ñaar di wax xëy na Touba ci Kanam ay classe Alpha Thiam gi nga xam ne peut-être ay baana baana ñoom. Déedéet, derrière Touba ci Kanam am na ay homme de qualité yoo xam ne ay ingénieur yëpp faggu nañ ko ba nga xam ne qualifié, parce que dañoo woote woon ñu bëri ñëw wuyu si ñu.
ñoo xam ne
Donc loolu nañ ci bàyyi xel. Façon personne bu nekk boo xam ne am nga qualité mu ngi foofu ci biir Touba ci Kanam. Kon loolu na ci ñëpp seen xel dal, xam ne liggéey bi defuñ ko liggéeyub làmbatu. Suñ ko seetaanee dañu xam ne du liggéeyub làmbatu, ndax ku jël 1 milliard, plus 2 milliards 500 def ko ci kii bi, tey ji ñu ngi ci 2 millions, 2 milliards 100 ci luñ def nii. Xam nga ne kon loolu dafa am fi ñu ko teg ba nga xam ne même bu ñuy jënd sax tey lu mel ne benn oto sax bu ñu koy jënd wala benn camion, Dañuy xam ku ko xam ñu doog ko jënd. Donc balaa ñoo gas lii wala ñuy def ay radier wala leneen, ay ingénieur ñoo koy def ba fu ñu paree waa
Ay nit ñu certifié ñoom ñooy ci taxaw ci mbir yi, nan lay demee, nan lañ ci liggéey ak autorités yi. Ni ma leen ko waxee, yenn saa yi rëq-rëq du ñàkk, yenn saa yi ñàkk déggoo, waaye leeral da ciy baax. Loolee mooy solos waxtaanu tey ji ak waa Touba ca Kanam, ki leen fi teewal di Alpha Amadou Thiam, nekk cellule membre ci cellule communication bu Touba ca Kanam. Mbokk yi, léegi léegi ñu yegsi ci xibaaru marax yi, dellu si waat ci kanam incha Allah. Amadou Alpha, sànq ba ñuy noppi yaa ngi am li ngeen ñu doon leeral, muy lu jëm ci dugal loxo bi xam ne ñëpp a koy def, maanaam Touba ca Kanam du man journaliste bi, du keneen kii menuisier, waaye lu ne rek am na ko koy def, te kooku dafa fekk ne moom moo war a def loolu, te am na ñum ciy àndal.
Waaw, jërëjëf Alassane. Xam nga Touba ca Kanam avant tout association la. Léeg-léeg la nit ñi dañuy dégg kuréel gi, daayira bi, comme nu mu nekkee nii Touba, ñu yaakaar ne xëy na amul benn professionnalisme. Te tey ji jamono dafa soppeeku, te ñuy xam ne c'est une structure boo xam ne dafa structuré wu ba pare am organisation. Ci loolu, bu ñuy fàttaliku daaw, dañaa woote woon sax benn levée de fonds bu mag pour mën a commencer defar yoon bi. Ba pare woote waat aussi ne képp koo xam ne daal vraiment loo mën a jàpp rek nga ñëw jàpp ci. Mu ñu bëri wuyu si ñu. Ay ingénieurs yu bari wuyu si ñu, ñëw taxaw. Ba léegi nii sax am na ñuy manifester wu di ñëw. Donc loolu buñ ko xoolee rek xam ne Touba ci Kanam ñu nekk ci gannaawam, ñun ñi nga xam ne dañu xaw a ñàkk solo lool, am na ñu ëpp solo fuuf ñu nekk ci gannaaw jàpp Touba ci Kanam. Te ci domaine bu nekk nag am nañ ci ay spécialistes. Ba bitim réew sax am na ñoo xam ne dañ fay jógee di fi ñëw. Te léegi tamit tey gis modestie boobu sax entre guillemets moo am ci biir, moo am modestie boobu moo am Touba ba tey nga seen xëy na ñun nuñ mel ni nga gis koo xam ne léeg-léeg mu sol loo xam ne peut-être da ngay yaakaar ne xam-xam bi mat, te xam-xam bu mat moo ca nekk. Ci misaal rek tey jii damay jox exemple daaw jotaayu ONAS bi, Touba ca Kanam ak waa Ageroute fekk na ma fa. Mais gis nga sëñ Basir mu sëñ Abdou Khadre jox nañu fa ay yoon yoo xam ne tey ñu bëri njortoon si jotaay bi, njortuñ woon ne xëy na boobu kii ci mbiru assainissement xam na ko.
Xam na ko.
Ci misaal rek li may wax. Donc teg foofu rek jotaay bi am na ay yoon yoo xam ne tegal nañu ko. Te loolu tey jii boo demee ba suñ kilifa yi ngay gis tey, nga xam ne ay ni ñu tuddee entre guillemets ay ndongo daara lañ, am nañ ci xam-xam goo xam ne tey jii da ngay gis koo xam ne peut-être def na école am master plus lii wala leneen wala jàng boo ñëwee léeg-léeg moo la ciy dolli. Donc ñun loolu yëpp lañ doole, mix boobu yëpp lañ boole. Ndongo daara bi fii, ki nga xam ne jàng na ba ci nasaraan bi ba noonu fii nii, baana baana yu mel ne Alpha Amadou Thiam, ñi nga xam ne ay sëriñu daara lañ boole mix boobu. Loolu mooy def charme Touba ci Kanam.
Touba ca Kanam.